Surtout ñun, ndax jant bu ndox mi xasee bare, dootoo gis kàmb gi, da ngay daw ba dugg ci biir. Mën na yàq sa oto, mën na yàq lu ne. Coono bu métti daal lañ ci jànkuwanteel.
Kubéer yi moo toj.
Kubéer yi moo toj.
Dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Bi ñu defaree tali ba léegi.
Ñii di jënd ferraille, ñu wax ak ñoom.
Effectivement.
Di contrôler kii conteneur yi. Di xool ferraille parce que affaire da ciy ànd, ñu koy toj di ko damm def ko peese.
Effectivement. Waaw, assainissement dafa nekk problème boo xamante ni waa Dakar bi yëpp dañ koy jànkonteel, plus particulièrement nag la commune des Parcelles Assainies. Te ci problème mu assainissement yooyu bokk na ci kubéeru égout yi nga xamante ni day défectueux, wala it mu nekk ay kubéer yoo xam ne dañ koy jël sàcc ko dem jaay ko ferraille. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, comme day nekk luy répété wu, dañ doon woo waa ONAS ñu fexe indi ay innovation ci lu jëm ci loolu. Ñun en tant que médiateur urbain dox nañ def ay jéego ba rencontrer un jeune sénégalais entrepreneur boo xamante ni indi na ci ay saafara. Xam naa dañuy dem seeti ko, xool moom mbir moomu naka la demee ak naka la ko liggéeyee ak yan saafara la indi ci problématique bi nga xamante ni mooy problématique égout yi.
Ay karabalik ala nekk ci yoon, nekk ci dëkk ci bañ a toog deretu ennemi sama kaw dama laa dema jiin li ma doon never give up. Am naa guddi yu tiis, du ma daw, du ma fàtte ba may génn gaale papa xool tey sa fiis fu mu toog loo ñeme ñàkk, loo ñeme, loo ñeme, loo ñeme, loo ñeme ñàkk.
0% fer, amul benn fer.
Loo ñeme ñàkk ay.
Bañ ko defee tamit, dem nañ testé ko fa ñu testé fer yi. Maanaam tey ki koy sàcc di ko jaay ferraille, mën na ko jaayee 20 dërëm, ko gàddoo coono la koy indil, mais mën na ko jaay kenn ba mu jënd.
Waa kay, salaamaaleykum. Ñu ngi tey fii ci Maris, nekk fekk ki nga xamante ni moom la ñuy woowee Abidine, di un jeune entrepreneur sénégalais. Te dafa indi wenn wàllu innovation ci lu jëm ci wàllu canalisation yi. Waaw, dañ koy bàyyi mu présenté wu ci noppee doog a jublu ci laaj, incha Allah. Abidine, bismillah.
Salaamaaleykum askanu Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, maa ngi tudd Abidine Ndiaye, dëkk Kër Massar, nekk un jeune technicien électromécanicien chercheur.
Waaw Abidine, dañu gis nga créé loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu innovant la. Man j'ai été tellement séduit ba ma ko gisee, muy lu jëm ci wàllu kubéeru égout yi. Xam te dañu defoon benn constat, gis ni le plus souvent dañuy défectueux, maanaam dañ koy defar ba pare mu yàqu, wala ñu dem ñëw fekk leen ñu sàcc kubéer bi wala yu mel noonu. Loolu nag nga indi ci benn innovation, dañu bëggoon xam innovation boobu noonu lan moo la inspiré ba nga créé lu mel nii.
Waaw, égout yi nag Yàlla dafa def bi muy ubbi suma xel ma dem ci côté sécurité loon, parce que dama doon jógee Dakar di ñibbi suma kër, ma tombé si boo tolloo Colobane, am na benn xale bu si daanu woon, daanu bu métti sax. Ma mujjee obligé bàyyi suma kër ñibbi, dama ko mujjee jël yóbbu ko ba seen kër, bàyyi ko fa soog a dellu. Bañ dawalaatee benn un mois, ma tombé waat si même action boobu, benn motocycliste la, mu ngi daanu si camp GMI yi, juste la daanoo ak motom, daanu moom tamit gaañu ba sapeur ko jël si. C'est là ne comme man Yàlla may na ma nekk xalaatkat di liggéey ci côté boobu, c'est là si tàmbali xalaat boobu léegi def na 2 at di si liggéey, di si liggéey. Objectif bi nag ba may départ dama doon wax ma wàññi weñ bi si nekk, parce que ba wàññee weñ bi, wàññi valeur bi, xëy na sàcc gi dina wàññeeku. Mais ma demee ba wàññi weñ bi tamit, c'est là non, xaar ma jéem ko def 100%, dindi weñ bi def ko composite. Si bañ ko defee ak di def sa ay recherche, di def ay composant, si lañ dem ba am produit bu mën a dékku li weñ bi mën a dékku. Te avantage yi mu am mooy weñ bi day nëb, te moom du nëb, maanaam gaawul nëb. Luy nëbal weñ bi xaajam nëbalul, boo ko triplé woon nëbalul composite bi. Waaw. Te et puis ba ñu demee nag ba def loolu, si lañ soog a xam ne waxuma la sax côté sécurité, mais socialement day répondre. Dina ñu dimbali si lu bëri daal. Embouteillage yi ngay gis tey, bu égout yi fattul dañ ciy mën a faj. Dañuy mën a am lu bëri lu mu ñu wàññil si ay si xayma, maanaam ci dépense yu état di def te jaru ko. Retard yi, embouteillage yi, nit ñi si mën a pëtëx gaañu. Côté social, côté sécurité, économiquement lépp day dem. Parce que mbir des fois nga dem ba ci jàppandaw ba nga sës, nga soog a xam exact li nga def lan la.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement. Maintenant yaa ngi wax léegi ne composite moom moo composé li nga xamante ni mooy li nga defaree égout yi, kubéeru égout yi. Loolu fii lañ ko defaree wala ci bitim réew wala fii lépp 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 fii lañ ko defaree?
Waaw, xam nga loolu dafa nekk laaj bu am solo, parce que Sénégal damay dégg des fois buñ nee defar rek gars yi ne amuñu moyen, mais moyen dañ koy créer. Mais produit moom fi laa koy jëndee. Mais amaana Dama koy jënd, moom mu ngi koy importer, am lu mu ciy importer, am lu fi am.
Kon phase test ngeen nag ak waa ONAS, wala yéen a ngi liggéey dëgg-dëgg ak waa ONAS ci ay marché yu mag ak yu mel noonu?
Waaw, xam nga, côté boobu moom dama naan test lañ nekk.
Phase test.
Mais li gën am solo mooy li ma la wax léegi, mooy man dama yàgg gëstu sëñ bi. Maa ngi suma cinquième brevet. Te amul benn boo xamante ni du brevet bu gën ci askan bi. Maanaam man loolu mooy laa yàgg a def, mooy du ma nekk di def ay affaire yu kii, mais damay xool loo xamante ni soxla nañ ko pour dund. Soxla nañ ko pour dund. Déjà loolu jiitu, parce que nit balaa ngay xalaat leneen foog si dund bu baax. Si loolu lañ nekk di xalaat. Ba tey waa ONAS gis ko, woo ma ñu def test. Parce que buñ ko gisee tamit, réaction bi ñu am dama ko rafetlu. Parce que c'est pas que ni à chaque fois yi responsable. Parce que yàgg naa dugg si bureau bu nekk, gis naa ni ku nekk. Mais samedi nga woo responsable, mu jël téléphone am samedi soir. Wax ak yow waxu nit. Ne la lundi ñëwal ñu waxtaan. Lundi ma dem fa, ñu ma ne lay jox telle chose, telle chose, telle chose, jógal nga dox léegi loolu. Loolu du ñëpp a koy def. Loolu tam foog ñu reconnaître ko. Et puis dama koy saluer, di wax ñëpp nañ am comportement boobu. Mooy nit ku bu ñëwee nga bañ a xool si lan la nekk. Nga déglu ko, même bu dee lim indi amul solo, nga déglu ko, xam li muy wax lan la. Boo koy xelal nga xelal ko. Bu dee xelaloo ko, boo amee sa doole nga def ko si, boo amee sa doole nga wax ko leneen, mu dem defi leneen.
Effectivement.
Waaw, mais loolu
rek ci joxe témoignage. Laataa may ñëw ci laaj bu mujj bi. Mooy sànq dañu dem seeti directeur ONAS bi. Mais ba ñu ñëwee dafa rafetlu liggéey bi, ba pare ne daf ci am fierté, ndax le fait que sénégalais, doomu réew mi, produire lu mel nii dafa laaj ñu jàppale la. Donc loolu tamit dañ ciy lancer appel, comme ni mu ko waxee léegi, yeneen autorités yi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen direction yi ak yeneen ministères yi. Suñu doomu réew yi, wax dëgg Yàlla, xam-xam bi mi ngi fi. Li ñu soxla rek mooy ku leen écouter, ku leen déglu, jàppale leen ci li nga xamante mooy initiative yi ñuy jël. Question bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee mooy yow lan ngay dénk ndaw Sénégal, maanaam ñi nga xamante ni xëj na dem nañ ba découragé, bay sax di jël ay gaal di tukki, wala ñi nga xamante ni jàpp nañ ni bu leen état ñëwul, maanaam bu ñu demul def dépôt demande d'emploi yu mel noonu rek, du ñu am liggéey, maanaam jeunesse Sénégal daal en général, lan nga leen di dénk?
Waaw Momar, man damay sant Yàlla déjà, parce que ñun dañuy def du force Yàlla ne la du force mu baax. Da ngay am xel bu njort bu rafet, nga ñëw def ni dina baax. Mais yaa ngi gis découragement bi ci kaw la jógee, parce que mooy li ma wax sànq, yaa ngi gis ni boo koy déglu di ko si boole, day gën a am, day am gën a sawar a def xaalisam, def ñàkkam pour dem. Mais tey bu ñu nee si benn dëkk, référence bi, problème référence la ñu am. Mooy ñëpp foog nañ Sénégal boo fa fowul du am xaalis. Fecc kat aw ma benn problème ak ñoom. Dëkk booy ak fecc ak làmb doxalu ko. Loolu bu ñu liggéey ba am xaalis la ñuy toog dem seetaan làmb. Mais ki amul xaalis jàpp ne làmb moo la jox xaalis, foofu la problème bi nekk. Nga baal ma, tey damay faral di wax ma ni benn paa bu màgget moom ma gën a 10 jeunes yu amul xel. Parce que damay dégg discours boobu à chaque fois, policiers yi di ko wax gars yi naan ay vous êtes jeune, vous êtes jeune. Mais quel type de jeune? Dañu bàyyi xel, ñu delloo si, ñu xam ne dëkk bi ñoo ko mën a defar. Parce que mu juumal en 2007 ma gënoon nekk xale, si lañ ma tubaab ne ma kaay ñu liggéey, ma fay la nga tukki dem ñëw. Man ko baax na.
Macha Allah.
Su ma ko fay ma àndale ma yow du tekki. Ma jàpp si li ma jàpp, xam li ma xam, toog di liggéey naa ma sa esprit bi nga am mënoo développer Sénégal. Man jéem a développer Sénégal, mais naa bokk.
2007, maa ngi jégalu.
Waaw.
Ñaata at nga moon boobu?
Bon, maa ngi toog amoon ay 20 at yu teg tuuti rek. Xale la xamoon quoi, yu teg tuuti.
Yàlla ah.
Xam nga, ñi am idée wu di toog di ndax nit ñi, ñi am xelu foog ma tukki soog a tekki. Xam nga, boo demee la nga xamoon Europe nga koy bàyyi, nit ñi jariñoo la. Boo ñëwee fii commencé à zéro, nga dem sa yoon, bàyyi woo fi sa doom téye, day metti. Day metti. Dëkk bi ñoo ko war a defar. Ñun nag dañuy commencé. Nee naa la lii projet la bu bokk si projet yi, mais am na yeneen yeneen yoo xam ne si yeneen filière la nekk.
Macha Allah.
Waaw, parce que kii boo ko xoolee normalement chimiste moo ko war a liggéey. Mais gëstu nag, Yàlla dafa tijji bunt yëpp.
Dëgg la.
Ku toog ci benn mbir, toog xool si lu tuuti, di nga commencé am tuuti. Boo loo si gën a yàgg muy gën a ñor. Waaw, dama daan toog bureau jàmbur, dama daan dem ñëw jox ma rendez-vous bureau. Ah, ñi may wax xam nañ bu baax seen bopp. Ñoo may jox rendez-vous, ma ñëw toog. Gënoon naan nekk xale. Defar ay mbir yu yéeme. Toog di xaar. Ñu jox ma rendez-vous 10 heures wala 9 heures, moo xam 8 heures. Ñu toog ba mu neex leen, génn romb ma ne ba suba. Des fois sax li gën a ñaaw mooy damay toog ci bureau, benn tubaab romb ma dugg, ànd ak ñoom génn dem. Yooyu sont des choses yoo xam te ni foog nga toog fi continuer di def, foog nga nekk nit ku dëgër bopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon daal yow mën a déggee tamit, ñun africain wala ñun sénégalais wala ñun nit ku ñuul, war nañ gënaat fonk suñu bopp te dindi wàllu complexe bi nga xamante ni am na.
Moo nekk suñu biir. Xam nga problème bi ñun suñu problème lan la? Mooy ñun.
Effectivement.
Ñun mooy ñun, suñu problème ñun la, du kenn.
Parce que idéologie bi nga war a am pour mën a yar sa doom si mu avancé, nekk xam ni moom dafa gën, dafa bokk si ñi gën. Di nga ko def suñu doom yi. Dañuy bàyyi xale ci mbedd mi, dañuy taxawaalu. Xeeb sa bopp, bu wax la non, xam nga xale nii foog mu foo, foog mu xale day foo. Mais lu koy avancé loolu lay fooyee. Man foo laa utee ñu bëri pour man sama doom. Li baax lay fooyee màgg ak moom. Loolu foo côté boobu lay nekk kàngam suba.
Dëgg la, dëgg la.
Mais fii lu xale yi fooyee wax ma.
Dañ la tàggat ci loolu avant ngay ñëw nekk technicien, wala Yàlla moo la may?
Waaw, man nag
bi ci côté boobu, wala nan la demee?
Man nag Yàlla dafa def ba ma juddoo ba xàmmee. Lu yàq suñ ko maa ko yàq. Dama yàgg bëgg tëj ak ubbi. Mais rampé naa quand même.
Dëgg la, dëgg la.
Mais daf ma teel a yóbbu wàllu créer quelque chose. Teel a gëstu courant fu mu jugee. Ndox, effet yi am si àdduna ñu wax ko dundee. Dama si yàgg a gëstu. Teel a dugg si tool yi. Mbay fu nekk ma dugg fa, inondation yi fu nekk ma dugg si. Maanaam rampé naa pour egg si fi ma yegg nii. C'était dur nag, jafe woon na trop. Mais li ma lay wax rek mooy dañuy sant Yàlla. Yàlla mooy defar. Ñun dañuy feeñal. Nit du defar.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla mooy defar, ñun ñu feeñal. Man idée boobu laa am sama bopp. Mais amul benn technicien buy taxaw ma wàccee sama bopp. Parce que lépp lu may xam ne wax dama ko xam. Lu ma xam lu ma ci wax.
Macha Allah.
Fu nekk dem naa fa dépanner nit. Façon nit bu nekk dépanner naa la, japonais, chinois, tubaab, français, ku si nekk dépanner naa la. Mais si la ma lay dépanner lu ma xam la. Parce que bu ma joxoon yére ne ma ñaw ko, du ma ko ñaw. Mais installation yi ma xam, du ma ci werante ak nit, parce que ma demee bay ŋaang damay xam lu may wax lan la.
Kon yow jotoo liggéey ak ay entreprise, da nga ñëw rek commencé entreprendre, wala da nga jëw tàmbalee nga ci entreprise, après doo ko def sa entre, doo ko tijji ber sa daara bopp?
Liggéey naa si entreprise. Def 12 ans foofu embauche. 10 ans, je m'excuse, 10 ans, def embauche 10 ans. Rampé naa avant may def embauche. Mais dama démissionné, bàyyi fa lépp. Damay bàyyi nag lu nekk dig nañ ma ko, mais maa gisatul woon ni mën naa toog ci entreprise. Parce que daa am benn idéologie bu ma yor sama bopp. Mooy que ne man Yàlla dafa ma sàkk may liggéey, ñeneen di si jariñu, mais pas man may jariñu si nit rek toog. Mooy que ni man ñi ma yor naa leen wax ni suba da ngeen war a am seen i bagage bu bopp. Embauché ku si nekk ñaari nit gën kaa néew.
Effectivement.
Man loolu laa gëm.
Kon actuellement yaa ngi embauché ay nit?
Non, man maa ngi ay élément man.
À peu près ay ñaata nit nga embauché?
Li ma yor pas ay embauche confirmé, comme ñu ngi nekk si ay test. Mais fi may wax yow ni yor naa ay plus de 25 personnes yu may fay.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi ay 25 personnes yu may fay. Si luñ tàmbalee nii rek. Fi may wax ak yow nii, bu ñu demoon sama atelier boo yaa ngi liggéey foofu, ñu ngi defar tampon yi. Transfert kese la, parce que man suba dama war a nekk si leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Du ma toog fa ma toog non def naa benn affaire pour man def ma dara. Daa am lu ma Yàlla mission ma Yàlla joxoon. Loolu mat na, maa ngi nekk si leneen, te maa ngi ñaan Yàlla bu soobee Yàlla at bi di ñëw ñu présenté bu gën a pas gën a quoi, mais bu gën a bu baax.
Bu baax.
Waaw, bu baax, waaw. Di jaajëfal nag gaa yi nga xam ne bu ma indi projet bi teg ko, déglu nañ ma. Di la jaajëfal en tant que médiateur urbain, xam nga. Maa lay sant et puis gis naa boobu ba tey nga gis projet bi, gis naa ni nga si taxawee. Waaw, lépp rafet na quoi, lépp rafet na, xam nga na ñëpp def nii rek, Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na quoi, incha Allah rabbi.
Jaajëf Abedine.
Bañuma jeunesse buy nelaw, waaye jeunesse su néew a gën bu yeewu kaalu nekk si yoon fente fi yéene yu bon rend fi génne yu mbow